Ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy agence de sécurité proximité yi ñu woowee leen ASP, am na ay ndogal yoo xamante ne nii président de la République Macky Sall jël na ko ñeel ñoom. Babacar, lan la?
Ndogal bi ni mel amet moo di rek na yokkaat beneen at ci li nga xam ne moo di contrat bi leen lii woon ak li nga xam ne moo di gouvernement bu Sénégal. Ñenn ci ñoom, ginnaaw ay fan ñu doon amal ak li nga xam ne moo di banque loxo, waaye tam génn ci presse bi ngir waxtaan ak ñi nga xam ñoo di askanu Sénégal, dala jàpp ne leneen ñu ngi koy sàkku ci wàllum doxalin, bokk ci lu jëm ci li nga xam ne moo di seen wàllum ndekkin, waaye leneen loo xam ne jot na ci bokk moo di seen ay payoor ak yeneen ak yeneen. Moom te laa suñu jant réew jot naa xëyandi ci wàllu wi ne ak conseil des ministres ba nga xam ne daal jot naa am, njiitu réew mi daal di yokk beneen at ci li nga xam ne moo di seen contrat. Li ni mel nag di jukkiwaat ne beneen engagement bu yees jot naa am ci diggante nguurug Sénégal ak ñi nga xam ñoo nekk agence de sécurité de proximité. Loolu na daal indiwaat beneen statut boo xamante ni bu yees la, juin 2022. Li ni mel nag nekk loo xamante ni daana dala am beneen continuer ci li nga xam ne moo di wàllum kaaraange, waaye tam taxawaay bi nga xam ne ñoom tam liggéey bu am solo la ak bu mucc ay bu ñuy amal ci wetu ñi nga xam ne ñoo nekk police nationale ak ñeneen ñi nga xam ne ñooy saytu lu jëm ci wàllum sécurité. Ci beneen mbir boo xamante ni jot na ci wàllu ñu dala jàpp ne continuité daal dina dala am ci wàllum service public bi. Li ni mel dala nekk li nga xam ne lu impératif lay dala doon ci kanamu askanu Sénégal. Kun daal fu mu toll nii tembe mënees na jàpp ne ndax càkkutéef wala la nga xam ne ñu ngi ko doon ñaxtu ñoom ASP yi, ndax fu mu toll nii ab satisfaction jot na am. Waaye daal la ci wet góor mooy beneen at jot nañ ko yokk ci lu ñëwal seen wàllu contrat amet.
Ayca, bu ñu jógee ci loolu, dañuy dellu ci réew mi ak wàllum politique, li nga xamante ne nii moom mooy élection locale yi. Barthélémy Dias fas yéene jéqi li nga xamante ne nii moom moo nekkoon ay projet Khalifa Sall.
Noonu la ko dala duppee moom tam ci xëtam bu njëkk. Le Quotidien yéeni kaay moo dala jaar ci wàll wi ni mel ne programme bi ni mel daal jot nañ ko déterré. Khalifa Babacar Sall, yéene ba mu amoon ci waa Ndakaaru ak lu bare bare askanu Sénégal doon ko dala xaarandi ngir rek mu dal ko yëkkati, mu mel ni ab yoon bu muy dala abbu mu dala jëm ci wàllum yoon boobule. Ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias jot na koo jël ci boobu la yoon moom tam, ndax jot naa sulliwaat ci lu ñëwal wàllum programme ba Barthélémy nga xam ne Khalifa Babacar Sall jotoon na ko am. Kon fu mu toll nii toll bi mënoon nañoo jàpp ko ne Barthélémy Dias daal fu mu toll nii programme fi mu ko dala yokk mooy que ne la nga xam ne jotoon na fi am te mu dala jëm ci wàllum dundin gi, jëm ci wàllum xëy ndam ñi, waaye tam ñeewal li nga xam ne moo di wàllum l'école bi, lépp dal na ko lar lasar ci li nga xam ne moo di doxalinu Ndakaaru. Kun daal fu mu toll nii tembe la ñu doon xaarandi jëm ci wàllum programme, fu mu toll nii jot na leneen loo xam ne lu mu dala duppi la lu yees tàq. Waaye na empreinte bi ni mel nekk loo xam ne bu fekkee ab yoon la mu fas yéene dala àbbu, dina gën a dëggal waaye tam gën a yëngal li nga xam ne moo di yoonu yokkute ba nga xamante ni yow mën nañ ko wala sax ñu namoon ko ci diwaanu Ndakaaru. Khalifa Babacar Sall jotoon ko abbu, ñenn ci askan bi jotoon ci gis seen bopp. Li ni mel ndax ba léegi mu ngi nekk d'actualité wala loolu ndax dina mën a nekk loo xam ne buñ ko réactualiser ñenn ci askan bi dinañ ci mën a gis seen bopp. Deset na laaj bi nga xam ne dañ ko dala xam ginnaaw bu vote dara di am. Waaye daal la ci wet boor mooy que ne Barthélémy Dias moom la ñu baree bari doon dala xaar ni mu di rek maanaam déterré li nga xam ne moo da programme jot na ko amal ba ndoppi, waaye lépp dala jëm ci wàllum campagne électorale amet.
Barthélémy Dias mu ngi wane boppam, Diouf Sarr mu ngi fësal boppam, di dëggal boppam. Walf Quotidien yéene kaay moo xëy ci ñoom ñaar.
Noonu la ko dala fësale moom tam ci xëtam bu njëkk. Walf Quotidien jot naa yokku ci wàllu yi ni mel ne Abdoulaye Diouf Sarr daal fu mu toll nii li ñu mën a nemmeeku ci benn côté mooy que ne daal moom moomu léegi nga xam ne moo di Abdoulaye Diouf Sarr mooy que ne moom daal masque amu ko benn yoon ci li nga xam ne moo di wàllum doxalin, waaye tam lépp loo xamante ni mbir mi dal na ko laaj, amul dara loo xamante ni jot na ko muurandi ci wàllu lépp daal dafa ne ko fàng fàngaaral. Bokk na ci sax nag ak waxtaan boo xam ne mu ngi koy dala woote ci digganteem ak nga xam ne moom moo nekk concurrent principal fi nga xam ne moo di ci diwaanu Ndakaaru, mu di Barthélémy Dias. Waaye daal benn côté boo ko xoolee bu baax a baax, Walf Quotidien dafa dala jàpp ne lu bare bare waa ji jot na koo fàtte, waaye nag bokk na ci benn wet sax la nga xamante ni moo di lu jëm ci wàllum programme bi ba ci sax la nga xam ne moo di wàllum xeex mbas mi li di Covid 19. Ci geneen wet moom tamit mënees nañ ko jàppee noonu Barthélémy Dias moom tam dala am ambition li nga xam ne moo di remporter capitale bu Ndakaaru, ba tax na moom ci jëm boppam tam jot naa dévoiler li nga xam ne moo di ay programme am. Waaye yeneen li nga xam ne askanu Sénégal ñu ngi koy xaar ne ci moom, Barth dala jàpp ne choix bu baax bi du kenn ku dul moom kese, ndax lépp loo xamante ni Ndakaaru jot na ko laaj ak la nga xamante ni jotoon nañ ko gàntal Khalifa Babacar Sall te waa Ndakaaru amoon ci yaakaar, fas yéene naa yeggali lépp daal mu mat sëkk. Leneen loo xamante ni jot na ci am daal mooy kani leneen li ci gën a fës mooy la nga xam ne askanu Sénégal ñu ngi ko doon dala xaarandi ak majorité bi nga xam ne jot naa nekkee fële mu di ca benn bokk yaakaar ci benn wet, ñoom tam ab rinkumante warul mën a ñàkk seen diggante. Ba tax na sax nag leneen loo xam ne jot naa wàccee ci wàllu wi lan moo war a mën a nekk saafara gi ngir rek mu dala leer. Waa daal la ci wet boor mooy kani ku ci ne la nga jotal lal daal ci sa wàllum programme. Walf Quotidien jot na ci xëyandi dala jàpp ne fu mu toll daal thème bi choix ba mu nga dara desandi ci askan bi war a atte ginnaaw 24 janvier amet.
Lox mbootkat yi di waa Enquête yéenekaay, ñoom tey ñu ngi xëy ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy maire ak candidat yi nga xamante ne nii jànguñu, tubaab di leen wooye analphabète.
Noonu la ko dala duppee ci xëtam bu njëkk, dal na ci dellu si waaye amal ci ab l'enquête bu yaatoo yaatu. Loolee jot na ko yóbbee ci gox yi bari lool te wuutee, ba tax na mu dal ci jëlub exemple fa nga xamante ni moo di ci diwaanu Tivaouane, dala gànne ji fa nga Xam ne moo di Rufisque, waaye nag génne foofu la dem ci benn dëkk bu ñu woowee Ngandou Diouf. Loolu nag nekk ay nit ñoo xam ne profil yu bari loolu la te wuute ne kenn ku nekk ci ñoom ñi le ñu ngi nekk ay commerçant, ñii nekk nañu li nga xam ne moo di ay wéykat, waaye ñeneen ñi nekk yeneen ak yeneen dala yëngatu ci li nga xam ne moo di wàllu dem ak dikk. Loolu daal moo dala sabab ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekk ci xëtu yéenekaay bi di Enquête Quotidien ne ku ci nekk daal taxawaay ba nga xam ne jot nga koo am, ne nañ daal ndax koppar kese dana suffire wala ndax dana doy ngir rek mën a jiite ab gox, waaye tam ndax am njàng kese doy na ngir rek nit mën a jiite ab gox. Bokk na ci li nga xam ne jot na ko samp ci biir xëtam ba léegi tax na mu jot ci yokku kane ñenn ci askan bi la ñuy gën a soxla mooy koo xamante ni ca bopp ba programme jot na ci am, moo ne day constitution bi nga xam ne moo di Sénégal dala jëm ci wàllum vote wala wàllum élection. Am na loo xamante ni jot na ko càmbar ba noppi, mooy que ni képp koo xamante ne nga war a samp sam ndënd, faaw rek nga mën a lire ba pare mën a bind ak li nga xamante ni moo di kàllaama nga xam ne réewum Sénégal officiellement moom la ñu war di làkk. Waaye nag lu baree bare am na ci loo xamante ni ñenn ñi dalu koo tëggee ba tax na ñu dala xaarandi ëllëg ci biir li nga xam ne jot na ca am. Waaye benn exemple ba nga xamante ni jot na ko am daal moo di fa nga xam ne moo di ci diwaanu Ngandou Diouf, ne maire ba fa nekk daanaka septième mandat moom lay dala yuutu ji, ndaxte yàgg na fa lool te teewul daal nit la boo xamante ni jàngul te lu bare bare jotu ko maîtriser ci ay kayit, waaye teewul mu ngay doxal ci ruq ba la nga xam ne ñenn ci askan bi ñu ngi ciy gis seen bopp ba dañ nañ ko fal ci ay yoon yu bari lool te wuute am mett.
Vox Populi mi gàddu kàddu askan wi delluwaat ci askan wi tey di ñu xamal li nga xamante ne nii moom mooy ñaawteef yi am ci campagne électorale bi fële ca Mbàkke. Am na ay nit yu fa am ay gaañu gaañu.
Mu ngay jur ba léegi ay jafe-jafe, waaye nag bokk na ci gaañu gaañu yoo xam ne kenn mënu natable na nga xamante ni jot naa am, waaye nag loolu dina indiwaat beneen doxalin boo xam ne kenn mënu naatable tollaay ba mu dala am, ndax la muy indi ci ay gaañu gaañu moo bari lool te wuutee ñenn ci ay doomu aadama doon ci am li nga xam ne moo di li ni mel ba yooyu mujjee ji fa nga xam ne moo di ci hôpital fa ñu teeree ji foofee nag moo indiwaat leneen lu ñu déteeree ci wàll wi, moo di lu jëm ci wàllum taxawalin bi ñu war a abbu ngir rek maanaam sulliwaat li nga xam ne moo di yoonu jàmm ba ñu abboon ba nga xamante ni moo di indi wàllum teraange, waaye tam déggoo bi nga xam ne dina war a mën a am. Vox Populi dala jàpp ci xëtam bu njëkk ka ni affrontement yi fu mu toll nii ginnaaw waa Yewwi Askan Wi ak ñi nga xamante ni daanaka ñoo di waa ICS, ñoom tam jot nañ ci am ay gaañu gaañu ci diwaanu Mbàkke. Kon mu di beneen gox bu yees boo xam ne leneen jot na faa sulleeku ci loolu nag tax na mu dala indiwaat ne ginnaaw Kaolack ba nga xam ne Serigne Mboup ñenn ci ay ñoom tam jot nañ ko am, waaye nag mbir mi daal wulee ñaay fi nga xam ne moo di ci diwaanu Ndakaaru. Loolu itam jot naa yóbbee ay jafe-jafe yi nga xamante ni dafa mel ni jot naa am ci diwaanu Mermoz ak mbokki ñi nga xam ñoo di Zator Mbaye dala am beneen jafe-jafe ak ki nga xam ne moo di Mbaye Guèye. Mu ne daal tembe fu mu toll ni gaañi nañuy jéem a xool yoon bu ñu war a àbb ngir indi li nga xam ne moo di ab saafara, ndaxte mbir mi daal su fekkente ni yeeg bu ñu sax ci xaajalu li nga xam ne moo di campagne électorale yi mu mel ni le bu ñu moytuwulee mën naa gën a déborder, te balaa boobu daal faaw njiitu réew mi ak ñenn ñi nga xam ñoo nekk ci sëriñ daara yi dala wax ci ne mu gën a gaawee am bett.
Sud Quotidien yéenekaay moom tamit dafa des ci li nga xamante ni moom mooy ñaawteef yi am ci campagne électorale bi, ñëw ci lu yaatoo yaatu.
Ba tax na mu ne Macky Sall mi ñu doon xaarandi jot naa àddu ci wàll wi ni mel. Bëgg-bëgg mag wi yéene moo di waaskanu Sénégal ngir ñi gën a xoolaat li nga xam ne moo di seen wàllum doxalin ak taxawalin bi ñu war a mën a am. Sud Quotidien dala dellu siwaat ci wàll wi ne bu fekkente ni campagne bi jot naa dérapé fu mu toll ni tembe jot na ñenn ci askan bi dala yëkkatiwaat seen i ay darab ngir waxtaan ak askan bi, muur la nga xamante ni moo di seytaane boobu dala wàcce ci ñoom. Macky Sall jëla renouveler li nga xam ne moo di appel bi mu doon amal ci ñi nga xam ñoo di woy politiciens yi. Loolu nag jot naa indiwaat ñenn ñi nga xam ne jot nañu wàcc di waa CUDIS. Ba léegi daal jot na fi mu toll nii charte ba ñu doon woote moo di wàllum non violence ba moytu dinañ ko gën a jëmal, waaye tam yëkkatiwaat seen i ay kàddu, ndaxte xëccoo bi ni mel ak mbiccoo mbaaloo bi ni mel daal mën naa gën a yokku ji, te bu boobaa dina jural askanu Sénégal ab jafe-jafe bu kenn mënul natal. Te fu mu toll nii tembe jot nañu daal ci indi ab solution, ndaxte mbir mi daal mu ngay gën di wulle ñaay, ñenn ñu ngay gën di gaañu, waaye ñëpp dala atterrir fa nga xam ne moo di hôpital Ahmed.
Ca Kaolack am na koo xamante ne nii dañ koo gaañ mu jege lool ki nga xam ne moom mooy Serigne Mboup. Waa Gëm Sa Bopp fële nga xamante ne nii moom mooy Grand Yoff am na kuñ fa jam paaka. Yoff ak Wuro Sogi, Kër Massar, foofu yëpp nga xamante ne nii violence bi mu ngi fay gën di jël yoonu boppam. Tribune yéenekaay moo ci xëy.
Noonu la ko dala fësale moom tam dala lal lu bari lool ci wutee ci li nga xam ne moo di jëf yi mel dala am, waaye tam bari loo xam ne jot na ko jur ci wàlluma jafe-jafe. Moom daal amee dafa dala xëy ni ci li nga xam ne moo di ab résumé, waaye tam dellu si waat ci ñëpp ñi nga xam ne jot nañ ko am, ndax moom constat ba mu dala def jàpp na ne lu amer la tukkee ci li nga xamante ni daanaka moo di ci wàllum violence yi. Ne na li ni mel daal saful xorom, saful dara, kenn xamul la nga xam ne mu ngi koy dala nirool, waaye nag dirul daal li nga xam ne moo di njàqare ak tiitaange ci ñenn ñi nga xam ñoo di explication, waaye tam askan bi. Ba tax na mu dala jàpp ne charte non violence bi nga xam ne ñu ngi ko doon dala wax ak restriction yi nga xam ne jotoon nañ ko cay jël, wàllum implication tam faaw mu dala am. Te loolee dal naa tax ne ab ñaax gu mat sëkk moom la dala yëkkati ne nekkul njiitu réew mi Macky Sall kese moo war a am pété bi ni mel ak taxawalin ba nga xam ne war nañ ko mën a àbb ci boobu la taxawal. Waaye da bokk na ci ne ñi nga xam ñoo jiitay parti politique ne ku ci nekk nay ñaax askanam, waaye ñaax ñi nga xam ñoo di électeur wala ñi nga xam ne ñoo di ay mbokkam ngir rek ñu gën a amal am dëgër laay ci wàll wi. Ba tax na mu dala jàpp ko ne lan moo waral Bougane Gueye mi nga xam ne moo nekkee ci Gëm Sa Bopp ak ñenn ñi nga xam ne ñu ngi ñi kenn ku ci nekk di jouer rôle ba nga xamante ni moo di rek maanaam indiwaat jàmm ak salaam, noonu la ko dala jàppee. Waaye ci geneen wet leneen loo xam ne jot na ci am mu di As Babacar Gueye mu nga xam ne moo nekkee ci parti Rewmi dala jàpp ko ne lépp loo xamante ni jot naa wàcc daal mooy que ne ay saaga yu ñaaw ak yenn yi nga xam ne moo di sànni ay xeer yu ñu leen def, moom mi ñu daloon a agressé Moo dala indi coow yi nga xamante ne dala am. Kon mu mel ni ne maanaam weccoo kàddu yi ñagasi daal léeg-léeg mu dala dérapé, dala yegg foo xam ne ñeneen ñi duñ ci gis seen bopp, ba loolee mooy waral tamit wàllum agression bi di gën di bari lool te wuute. Ba tax na daal moo dala jàpp ne jot nañu wut solution ci ne mu gën a gaawee, ndax mbir mi daal moo ngay raam jëm ci ñag ba amet.
Critique yéene kaay li nga xamante ne nii moom mooy charte de non violence bi, moom ci la xëy yaatal ko bu baax a baax, duñ ci xamal loo xamante ne nii bëri na lool.
Moo di la njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall moom moo dala àddu ci xëtu yéenekaay bi di Critique quotidien ne waa ji jot naa àddu balaa mbir mi di critique. Loolee dal nag indi nag ba mu dala jàpp ne mu ngay woote daal mbir mi gaañi nañu jëlam xoolaat li nga xam ne moo di doxale ni, waaye lépp loo xamante ni jot na ci am moo di Macky Sall day ñaawlu bu baax a baax ka ni génn ko àdduna doomu aadama jëm ci li nga xamante ni moo di wàllum xëcc wala mbiccoo mbaaloo ci wàllum élection day nekk loo xamante ni luy ñaaw lay dala doon. Ba tax na mu dala jàpp ne maanaam teg ay charte yoo xamante ni moo di non bu ci mel ni non violence bi dina ci gën a jëmal, waaye gën ci am beneen taxalin boo xam ne bu yees lay dala doon. Ba tax na sax nag mu dala jàpp ko ne lu jëm ci wàllum waxtaan bi moom lu impératif lu ñu war a mën a amal lay dala doon, waaye nag taxawaay bi ak sàmm bi nga xamante ni war nañ ko mën a am ci wàllum service public bi, ndax lépp dala indiwaat li nga xam ne moo di wàllum déggoo. Ñenn ci askan bi dañoo war a gis seen bopp ci li nga xam ne moo di campagne. Ba tax na mu dala jàpp ne loolee nag ngir mu mën a am daal faaw ñenn ñi nga xam ne ñoo di askan bi dañuy accepté wala nangu li nga xam ne moo di wàllum programme yi ñuy déroulé, waaye di metti ci genn wet li nga xam ne moo di wàllum xeex bi wala mbiicoo beeg mbaaroo bi nga xam ne mu ngi ci dala am, ndax loolu day nekk loo xamante ni bariwul lu mu mën a jëmal, ndax la muy yokk moo di wàllum coow te amul njëriñ ci askanu Sénégal amet.
Ayca ñu dem xooli ji témoin kat yi, ñoom lu ñu xëyee ci seen xët gu njëkk tey.
La ñu daal xëyee ci seen xëy bu njëkk moo di lu jëm ci wàllum gerte gi, njënd ma ak njaay ma, ginnaaw jafe-jafe bi ñu doon wax ne jot na ci antu ba dalee di exporté li nga xamante ni moo di bile gerte nekkoon ab jafe-jafe. Loolee jot naa indiwaat ba tax na waxtaanum déggoo bu yees tàq jot naa judduwaat. Loolu daal ba tax na waa Sonacos ak ñi nga xamante ñoo nekkee ci wàllu ñoom tam jot nañu indiwaat yeneen prix yoo xamante ni yees la, neen danañ ko dal duppee ci lu toll ci 230 francs wala sax dal ko yóbbu ci li nga xamante ni moo di 200 francs CFA. Loolee nag nekk loo xam ne daanaka wuute nag njëg gu njëkk ga nga xam ne jotoon naa am, mu daloon toll ci li nga xam ne moo di 50 dërëm suñu ay koppar di 250 francs ci benn kilo bu nekk. Waaye nag Sonacos fu mu toll ni daanaka ak beneen xëccoo wala mbiicoog mbaalo bi nga xam ne moom tam jot na am ci diggante l'état bu Sénégal jot naa indi ba tax na mu dala jàpp ne lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllu daal faaw ñu dal ci indiwaat li nga xam ne moo di ab càmbar, ndax gerte gi xayma ba nga xam ne lañ ko daroon a jox, waaye tam tolluwaay bi nga xam ne jotoon na ko am lu bare bare dafa niroog ab poofe goo xam ne daanaka boo ko jëndee du niroog dara. Kon daal daanaka doo ko def lu dul rek jënd daal la sànniwaat, te loolu nekk na loo xam ne ab jafe-jafe la daloon a jur. Waaye nag loolu ngir ñu mën ci indi ab solution duñ ko bàyyee benn yoon ñi nga xam ne ñoo de baykat yi, faaw ñu dala indi ab waxtaan ba déggoo moo dala tax rek njëg gi dala wàcceeku ba dala toll ci li nga xam ne moo di 230 wala 200 francs CFA. Waaye nag li ni mel daal moo ci ne loolu mën na indiwaat li nga xam ne moo di beneen satisfaction bu yees tàq lay dala doon ci opérateur yi nga xam ne jotoon nañoo jënd seen ab gerte ba dal di ko stocké, waaye tam amoon njàqare ak tiitaange ne li ni mel daana dala yàqu ci seen ay loxo amet.
Bés bu nekk Omicron di yokk ay jéegoom, moo tax bés bi yéene kaay xëy ci nee ñu ba otul dinañ dem ci li nga xam ne moom mooy duute cappe bi ñetteelu yoon.
Duute cappe gi nga xam ne jotoon nañ ko amal benn ba ci ñaar, faaw mu dala yegg ñett, noonu la ko dala xëy moom bés bi le jour ci xëtam gu njëkk dala jàpp ne vaccination bi ni mel dafa nekk loo xam ne lu mënul ñàkk la, ndaxte mbir ma mu ngi gën di law, ñenn ci askan bi am njàqare ak tiitaange gu mat sëkk. Ba tax na ne faaw Omicron bi dara dégagé wu ci ne mu gën a gaawee. Loolu nag jot naa indi beneen taxaw seetlu bu yees bi nga xam ne moo ci jot a am, moo daal askanu Sénégal ak lu jëm ci wàllum delta bi nga xamante ni moo jot a wàcc waat bees, ba tax na tam wàllum saytu ak mesures yi nga xam ne moo ci am. Bés bi le jour dala jàpp ne fu mu toll dafa mel ni relation dafa dala ab, ba tax na bés bu yàlla sàkk kaay di gën di yokku. Te ci loolu nag fu mu toll nii comme lu jëm ci wàllum taxawal ni ñu war a mën a àbbu wala sax na dala takk li nga xam ne moo masque yi ci na mu gënee, mënul nekk loo xamante ni lu antu la. Ku daal faaw ci askan bi dala àbbu li nga xam ne moo di duute cappe gi daal di ko capp seen bopp ngir mën a am solution. Ba tax na mu dala jàpp ne ñetteelu dose bi daal peut-être mën a nekk ab solution, comme gaa ñi jël nañu daal li nga xam ne moo di ñaar, waaye daal ñi ko ci amatul tamit faaw ñu dala àbbu benn, ñaar ba ci ñett ngir rek mën a mucc ci doomu jàngoro bi la di Omicron amet.
Ayca ñu dem ci borom per bu yaatu bi, l'Observateur, moom dafa xëy ni tey dugg ci li nga xamante ni moom mooy CAN 2021 avec Aliou Cissé, mel ni sagar xeeñul neex de Babacar.
Mun la ko dara duppee ci xëtam bu njëkk, moom mi nga xam ne ay jafe-jafe la dara am, ndaxte bu ne wëllëng ci ñenn ñi rek daal dina wëndëng ci ñeneen ña, mu di kenn ku ci nekk ak jafe-jafe ba nga xam ne jot na ko am ci wàllum gaañu wala ci li nga xamante ni moo di wàllum feebar bi Covid 19 bi daal fu mu toll ni mu ngay wane boppam ci équipe nationale bu Sénégal. Aliou Cissé loolee moo ko tiital ci la nga xam ne moo di wàllum doxalin, ndaxte ginnaaw ba nga xam ne jotoon naa perte ñu bari lool te wuute ci match bu njëkk bi ñu doon amal Guinée yoon daal ñeneen jot nañoo forfait waat ci li nga xam ne moo di wàll wi. Bouna Sarr moom tamit dana wane dana taxawaay boo xamante ni bu am la ak lépp loo xamante ni moo wàcce waat ci digganteem ak Aliou Cissé, ay ferñeent yoo xam ne daal baaxul lool ci li nga xam ne moo di équipe nationale bu Sénégal. Waa Aliou Cissé beneen jafe-jafe gu mat sëkk gën na ko am ci geneen wàll gi, moo di daal ñaar ñi nga xam ne ñoom tamit dañu dala absenté, bokk na ci ki nga xamante ni moom moo di Fodé Ballo-Touré, moom tam du mën a bokk ci li nga xam ne moo di jongante bi ñuy amal. Ka gën a fës moom tam ci bi la jongante bi weesu bokk na ci mu di Idrissa Gana Gueye, moom tam dafa dala am Covid 19, moom tam du ci mën a bokk. Bokk na ci nam tamit lu bari loolu te wuute ci wàllum déggalante gi nga xamante ni ab jokkalante la gu mënul juddu ci biir équipe nationale bu Sénégal ñëw ak nga xam ne moo di Aliou Cissé. Ba tax na borom bët bu yaatu bi dala jàpp ne jafe-jafe gi daal jot na am.
Waaye Aliou Cissé mu toll nii daal mu ngi ci guddi gu bër setagul, ndax la nga xamante ni moo bari lool te wut ci ñàkk déggoo, waaye tam ci ñàkk doxin ak tamit ci ñàkk mat ci li nga xam ne moo di équipe nationale bu Sénégal foofee ci diwaanu Cameroun, Ahmed.
Noonu la ñuy jaaree sax dem ci wàllu tàggat yaram gi bu baax a baax ak stade yéenekaay mi xëy ci li nga xam ne moom mooy suñu match bi ñeel ñun ak Guinée.
Moom mu nekk ab derby boo xam ne lu mënul ñàkk la, Ouest africain noonu la ko dala tuddee, ne fu mu toll nii bu fekkoon ne lu ñuy baxal la, manees na jàpp ne tàng na jër déjà ba sax génne ab cóola gu gëm na nu naatable, ndaxte équipe nationale bu Sénégal tollaay bu mu war a am ci boobu la jogante jot na ko yóbbee bay artu yu bari lool te wuute jot ci am. Ñaar ñi leen nag ñoom ñooy bokkaat Coupe d'Afrique des Nations ginnaaw bu ñu bokkee woon benn club foofee ci diwaanu Europe di Liverpool, mu di Sadio Mané ak ki nga xamante moom moo nekk Naby Keita. Waaye daal la ci wet boor mooy Kaba Diawara ma nga xam ne mooy entraîneur daal Guinée, moom daal ba léegi nii noppeegul, mu nga yëkkati ay kàddu daal dala jàpp ne maanaam may ga nga xam ne may nañ ko équipe nationale bu Sénégal ab victoire ci jogante bu njëkk. Teewul nag lu dina am beneen taxaw boo xamante ni bu yees la. Leneen loo xam ne jot naa wàccee ci wàllu daal moo di sortie ba nga xam ne équipe nationale bu Sénégal jot na ko amal ci jogante bu njëkk bi, mooy daal ak seen diggante lu toll ci ñetti succès yi nga xam ne jot na ko am, ñeenti défaite ci juróomi match yi nga xam ne jot nañ ko amal. Mu nekk nag loo xam ne daanaka lu ñu war a mën a améliorer la ci geneen wet ñu diggante ak ñi nga xam ne ñoo di Guinée. Waaye nag teewul mënees na jàpp ne ab yaakaar daana war a mën a judd, ndaxte bu ñeneen ñi defee awut comme ku ci mel ni ki nga xam ne moo di Gana Gueye ak Fodé Ballo-Touré, am na ñeneen ñoo xamante ni jot nañoo yegg si, bokk na ci ki nga xamante ni moo di suñu capitaine di Kalidou Koulibaly ca axe ba, Ahmed.
Acca, jaajëfal naa la Babacar. Boo làmbatoo rek ba daj suñu làmb, nga wax ma lu gën a fës ci yéene kaay googu.
La mu dal di làmbatool ba ne ko làmbat ca digg ba moo di daal la nga xam ne leer na naññ, moo di ci diwaanu Pikine, ginnaaw Mohamed Ndao Tyson, Eumeu Sène, Ama Baldé, ñetteelu roi des arènes, noonu la ko dara te daal moo di ab laaj ba nga xam ne jot na ko samp, waaw wala di daana mën a antu ginnaaw bu mu rénkumante ki nga xamante ni moo di Modou Lo ba noppi. Daañu ci xam lu leer, ndaxte seen diggante daal fa mu dala indi ab victoire. Kan moo ko ciy jëli? Bu fekkee Modou Lo la, dina conserver li nga xam ne moo di titre am, waaye bu fekkee Ama Baldé la, dina dala fekk si nga xam ne moo di Mohamed Ndao Tyson mi fi nekkoon roi des arènes ak nga xam ne moo di Eumeu Sène mi ko jotoon a am. Kun daal fu mu toll ni tembe ñi dala xaare ni ne la nga xam ne mooy ci boobule combat daal ci diwaanu Pikine, ndax daanañ dala amaat ab roi des arènes bu bees. La ci wét bu mooy que ne daal Papis Xarañ moom dal naa jàpp ne Modou Lo mu ngi ci biir Sénégal, te fu mu toll nii tembe pare ne lépp loo xamante ni moo war ci wàllum arme yi mu war a utiliser. Waaye tam face to face diggante Modou Lo, Ama Baldé, dala jàpp ni lépp daal war naa mën a am, te bu fekkee soobee Yàlla daal 22 ci weeru janvier bi ñu dëkk mën moom ab waxtaan wala na ab wecco kaddu fa mu dala juddu seen ab diggante, Amet, laataa ñu yegg ci rinkum.
Ay, merci beaucoup Babacar. Ibrahima Gueye mu ngi lay ziar bu baax a baax. Naar Fall mi ngi noonu, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu moom, mu ngi nuyu bët seteur yëpp. Fara Bindu Diop également, maa ngi lay ziar yow tamit.